Maay bomb. Bu ko defee nag, ma jeexalee ci koo xam ne dëgg-dëgg Mamadou Racine Sy.
Amadou, ah, mu ngi lay nuyu.
Ah, Amadou, nuyul ma ko, kooku sama xarita Mamadou Racine Sy mii. Dama koy waxal lu baax dëgg-dëgg, ndax dëgg-dëgg dafa am abu daf ci code. Dafa am dëgg-dëgg nu mu demee, ma bëgg ci wax bëgg ko waxal lu baax. Moom Mamadou Racine Sy, ñun sax dëgg-dëgg am na benn firawnu bu ñu xawoon yóbbaale. Am na benn, ndax des fois ku ne xam ne jéeg dafa yor ay rab, léeg-léeg ay rabam du yëngatu dëgg-dëgg, mu jóg zembere ci kaw quelqu'un koo xam ne un moomin, vraiment un moomin, dégg nga, ñu ñëw zembere ci kawam quelque part. Ba tax jarul fàttali, jarul rappelé, maa ngi xaar ba kenn loqati suñu yooyu, ndax c'est passé. Voilà, donc ñu ngi koy waxal lu baax moom la Racine Sy. Dëgg-dëgg waa King Fahd, gis naa nag waa King Fahd des fois am ñu jóg foofu tam. Moom la Racine Sy, ñu ngi lay ñaan dëgg-dëgg nga lijjanti situation employé yi, ndaxte yow champion nga boo xam ne ñun dañoo fier ci sunu champion yi. Abu bu nuyoo léegi dina ñëw ci ñoom Samuel, ñoom Khadim Ba, ponkal yooyu ñu yóbbu. Te ñun yow da ngaa bokk ci ponkal yoo xam ne ñi suñu fierté nga. Kon dañ lay ñaan rek, Mamadou Racine Sy, defe naa mooy président King Fahd wala DG King Fahd, employé King Fahd yooyu, loo ci mën pour ñoŋal seen nekkin, jàppale ñu rek nga def ko, ndax yow dégg naa ci social nga yëngatu foofu tamit, jàppale ñu ci. Gis naa nag ñoo xam ne ci beneen wàll ñuy politique di la songu ci waaye IPRES, dossier boobu comme maîtriser gu ma ko trop, du ma dugg nag ci loo xam ne maîtriser wu ma ko. Waaye daal employé yu kis King Fahd yi, maa ngi lay ñaan, Mamadou Racine Sy, dëgg-dëgg nga xam ne suñu champion yi nga bokk, suñu fierté nationale yi nga bokk, ñu ngi lay ñaan sa way wu rafet bi nga am ci réew mi ak lu rafet li nga def ci réew mi, lu baax li nga fi def, bu CV bi bu mu am benn tâche. Te ma wax la ne damaa am, man ak yow dafa am xarit yu ñu bokk, te sama xarit yooyu ñoo ma leeralal yow yaay kan, ndax man miinuma la, xawuma la, mosuma la gis, mosuma la dégg, mosuma la dara. Te xam nga jeeg bi du waxal ku ne, mais sama ay xarit yi la xam ñoo ma leeral ne ma, ñoo ma gindi ci yow. Moo tax itam ma ñëwaat fii tamit ne la dëgg-dëgg jàppaleel ñu sunu kii mbokk yooyu nekk King Fahd. Ñee di politique nag di la songu, gis naa politiquement ñu.
Avec le maire Balde.
Oui, Abdoulaye Balde.
Am contrat.
Waaw, mu dàqale.
Nañ.
Ne Dëgg la, sans état d'âme.
us Sonko ñëw bale ñëpp. Oui. Point ba woo presse bi. Ne ko gii kaay jàppale ñu, ba tey jiite ko fa tànk.
Non, Racine moom daal gii ba homme d'affaires. Homme d'affaires yi tekki lay la.
Mais Abou Diallo yow.
Gii du songu Atepa.
Musu song
Déggoo li ma la wax.
Te njariñ bi Racine Sy am.
Atepa amu ko.
Parce que njariñ bi Racine Sy am, ba mën a dem Podor.
Ah Abou, da nga wax lu am solo, parce que gis nga fi ñu toll nii, le jeu est ouvert. Ah Abou, fi mu ne le jeu est ouvert.
Fi mu ne nii moom jële fi Pastef ñor na.
Ah.
Kan lay indi moo des.
Moo voilà.
Pastef moom seen dem.
Non, dafa leer.
Taxaw na nii.
Taxaw na nii nii.
Ku lay remplacer mooy problème.
Moo tax carte ko béeku na fi mu nii nag. Gii ku mu song rek na ci xel tey.
Wala boog ñu soppi doxalin, mais yoon bi Pastef jël.
Naa ah mooy teer te ñoom ñu ngi
Non, mais xam nga campagne bi ñu gis, c'est très clair. Wax naa ko fii démb ne les inspecteurs des impôts, désormais man ku fiy ñëwaat na nga indi loi buy tax inspecteur des impôts de politique.
Dootu fi fal.
Parce que ils ont les informations. Nu mu def waa femme bu bees bi Maïmouna Ndour yoroon stage, dafa ñëw, lu mu njëkk a def mooy waaw TDS, ku musul liggéey, ñu ay stagiaires rek ñu jox ko directrice TDS.
Mooy ki nekkoon stagiaire Sénégal set.
Waaw.
Fële. TFM.
Waaw, léegi nga ñëw yegg si kii def lii, c'est-à-dire il faut que Sénégal Il faut que mu am ñu jóg protéger.
la woon, waaw.
Ñun naan réew mi nii dañu koy yore nii.
Non, il faut que ñu jóg taxaw protéger secteur privé.
Non, ñun Ñu taxaw ci.
Parce que man seetlu naa leen. Foog ñu taxaw ci. Parce que des icônes ñu bëgg ku yeew rek.
Ñu taxaw ci. Champion ku yeewu Faagaagal leen champion yooyu.
ñu ternir la comment.
Ñun dañuy taxaw clairement lijjanti lu ci nekk dëgg ak lu ci nekkul dëgg. Ñun on va s'ériger en protecteur, en ange gardien de nos champions nationaux. Te nag Racine Sy mii, ñun danañu taxaw ci wetam dëgg dëgg, défendre ko, parce que nag bu ñu xëccee Racine, ku fi deseti? Racine moo fi des.
Jël nañ ñëpp.
Jël nañ ñëpp. Sama yel dem na, Xaadim Ba dem na.
Xaadim Ba dem na.
Farba ngi ni ci yoonu dem ma et puis à petit feu. Et puis tout ça pour ouvrir.
D'autres pays.
Nii pour créer d'autres milliardaires. Mais ñu ko nangu.
C'est bien planifié.
Ba pare yow Ñoo ko tey.
Lu ñu def ñoo ko tey.
Léegi ñun benn Racine Sy mii ko ket Moo fi dese.
Lépp lu ñu def
Tahirou Sarr moom léegi ñu lebal ko ay bagage am yóbbu ko. Farba Ngom dinañ ci ñëwaat mardi lañ koy sampal, ci lañ simmi yére yi, ndax mardi mooy plénière ba. Buñ ko simmee gàtt gàtt mercredi ñu jiital ko yóbbu. Tahirou Sarr topp ca. Mamadou Racine Sy moo ñu dese.
Moo ci dese.
Ñu ni xaar ñu yóbbu ko, du demee noonu.
Ñaata lañ fa dàq?